Alhamdulillahi mawsulan kama wajaba. Fa huwa allazi biraadi al-izzati ihtajaba. Washukru lillahi fi bad'in wa muxtatami. Wallahu akbaru ma a'ta wa man wahaba. Ataahu alwaxya fi gaarin falabba. Ataahu alwaxya fi gaarin falabba nidaa alxaqi iqra ya Muhammada. Alayka salaatu rabbi ma xiinama wa ma leylu wa ma subxu tajaddudi. Salla alayka alladi awlaaka manzilatan bayna nabiyina lam tudrak bi xusbaani wal aali wassaxbi wal atbaaci ma sajacat wurqul xamaami ala xuutin wa axsaani. Wa xassa taybata wal bayta alxaraama bima yurdi al axibata min juudin wa ixsaani. Wa radiyallahu an cheikhina wa sayyidina wa sanadina mawlana assayid Ahmad Tijaani Sharif alfatimi radiyallahu taala anhu. Wa radiyallahu aydan an xadimi xadratihi cheikhana wa sayidina alxaaji Malik bin Uthman taaba alayhi rahman. Mbokk yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Dama am laaj bu ma bëggoon a laaj te woykat yi laa koy laaj. Képp kuy tagg yonent bi, laaj bi may laaj yaa ko moom. Woykatu Tiwaawan yi, ku leen di teral?
Seydil Hadji Malick.
Woykatu Tiwaawan yépp, ku leen di teral?
Seydil Hadji Malick laa yaakaar.
Woykat yi de laay laaj. Ñi féete Tiwaawan, ku leen di teral? Yàlla dafa sori. Cheikhul Xaaji Malick mi leen di teral, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ma ci barkeem. Bu dee man sama jëmm amul importance, waaye dama bugg ñu déglu ma ngir jëmm Seydil Xaaji Malick. Maa ngi nuyu sëriñ maam Abdul Aziz Sy bu sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz, di nuyu sëriñ Abdullahi Thiaw di sunu wëllëre ñun ñépp. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Di nuyu Baye Mouhamadul Moustapha Sow, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu turandoo sëriñ Fallu bi ma dendal. Di nuyu alxaaji Pape Malick Mbay, di ci teg Baye alxaaji As Malick Ndaw. Dafa am benn woykat américain bu ñuy wax Tupac Shakur. Dafay def benn interview, ñu di ko laaj Ci dundu doomu aadama. Tupac décédé na, mu wax ni don't support phonies, support the real. Tupac nee na nit bu vrai moo jara supporter, waaye koo xam ni bu mën na ñuul ci suba weex ci ngoon, kooku tey ci ay mbiram dafay am solo. Alxaaji Sam Mboup, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Ñun amuñu ku dul Cheikh Sidil Hadj Malick. Fonk nañu ñëpp, bégge nañu ñëpp, waaye Cheikh Sidil Hadj Malick dong lañ bëgg. Kon boo amee lii mu jaar ci barkeem, rogalaat ba ci sa sëriñ, sëriñ Mouhamadul Habib Sy, jaadu nañu sant la, gërëm la. Noonu itam lañuy sante alxaaji Pape Malick Mbay mii bu bàyyi Mbay Donde, di leen ñaanal Yàlla. Woykat yi Seydi El Hadji Malick daf leen dugal te xamuñu ko. Dafa wax ni madaxnal Mustafa maznan li yaxfira li bi yawmi diini. Seydi El Hadji Malick nee na madax na, tagg nañu. Kan moo tagg? Man Malick Fawad ma lancé projet bi. Ñu ni ko kan nga tagg? Mu ni al Mustafa. Noo ko taggee? Mu ni madax nal Mustafa maznan ajiban, tagg nañ ko ci taggin bu yéemee. Waaye foofu bi muy wax baxar bi mu taggee yonent bi taxul muy wax. Baxar bi ko tax di wax mooy baxar bi nga xam ni nuur na ci muy leeru Sayyidina Muhammad moo ko tax di wax. Moo tax képp kuy tagg yonent bi, moo xam yaa ngi bokk Tuubaa, moo xam yaa ngi bokk Tiwaawan, bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul, bu ngeen ko xamee ak bu ngeen ko xamul, ñaari kilifa yooyu dugal nañ leen. Ci naka lañ leen dugalee? Mooy li ngeen di def du xewwi, du soof, du doyadi, waaye yow mi koy def mën ngaa doyadi. Nit mën na xëy suba ba ngoon jot di tagg yonent bi te terewu ko doyadi. May wax toujours ni ki gën a feebar ci àdduna te kenn mënu ko faj mooy ki nga xam ni dafa añaan. Nit bu añaanee bu demoon ba États-Unis kenn du ko faj. Fi may daanelee suma kàddu dafay jëm ci liggéeyu Cheikh Seydil Hadji Malick bii muy Tiwaawan ak li ko wër. Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu nee na Muhammadun, parce que ci gàmmul lañu nekk, looloo tax ma di ko wax, nuuru abdillahi. Bu ma cee bëgg a def benn jàngale rek jox maab du mu yeggale ko.
Ndax rakk la ci man, waaye sëriñ la ci man itam, ndax waajuram sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Li may wax nag dama koy may képp kuy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba Malick, sa turandoo Cheikhul Xaaji Malick nee na Muhammadun ku juddu am ndey ak baay mooy sa première adresse, am tur mooy sa carte d'identité. Cheikhul Xaaji Malick nee na Muhammadun mooy ndaw lu ñu teg, nuuru Abdillahi, ku ñuy wax Abdullah moo ko jur. Waaye Abdullah moomu bañ koy wutali soxna, dafa am baat bu Seydi Hadj Malick wax ci xilaas, marra alam raatin tudaa bi fatimatin. May laaj ko laaj Abdou Aziz Ndiaye, marra boobu lu tax maam Seydi Hadj Malick wax ko? Abdou Aziz, marra boobu, baatu marra laa bëgg a xam lu tax Seydi Hadj Malick wax ko, yow laa laaj. Wala ma laaj ko Saam.
Laajal Pape Malick.
Saam, Saam, loolu de yow laa koy laaj. Marra boobu daal man jaaxal na ma.
Man daal si dama doon liggéey ba liggéey bi yegg, ma jébbal leen njaboot yi, seeni njaboot la. Man ay marrak ay likka yu seera xaw ma dara.
Man daal si xam nga lu ma ci mën a marra ala raati tud'a bi fatimati tabghil mama la ilayha wa hiya lam turami.
Maanaam Yàlla daf ñoo jagleel góor goo xam ni dafa mat lépp li mu doon, muy Seydil Hadji Malick. Wax bindu Seydil Hadji Malick moo dàq loo gis ci man, ndax su ma koy wax satisfaction totale laa ci am. Seydil Hadji Malick nee na ba Malick marra romb nañu ñoom ñaar, alif boobu tasniya la, alam raatin ci jigéen joo xam ni set na. Bu ñuy wax jigéen bu set ci li Seydil Hadji Malick wax, waxul beauté, waxul physique, waxul intelligence, ci jikko lay wax. Moo tax benn waykatu arab nee na néeg boo tijjeegul rafet ci njort rekk, waaye ñaaw ci njort, parce que lu lay gaañ mën na caa ne, lu lay bégal mën na caa ne. Waaw, alam raatin, waaye kooku néeg la boo xam ni biñ ko ibbee tuddaa bi fatimatin tabxil mamala ilayha wa hiya lam turami. Seydi Hadji Malick nee na néeg boobu biñ ko tijjee fekk nañ ko ñu climatiser ko, def ca chambre à coucher bu normal, waaye Doo tëdd ca chambre à coucher ba sa digg ginnaaw di metti, ndax laylal arubati.
در في رجب ثم المنى دي ينادي مسمي الفهيم وسلم. Na ñëpp aw aw leen. Su gàmmu gi jotee ma woy Mamadu Lamin samaam nii laa ko daan woye. Laylal arubati xallat durru fi rajabin summa almuna di yuna مسمع. E ku sopp Yonent bi def su guddi gi jotee ma woy Mamadu Lamin. Jamono di dox. Léegi nii laa koy waye. Laylal arubati la durru fi rajabin summa di yunadi musmi
Ndeysaan.
Tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Ñi ngi jéggalu kaddu yi, ñi ngi tuub bu baax a baax. Li tax ñu doon wax rekk, sàmbuub mi dafay yëngatu ci mbiru Seydil Hadji Malick. Loolu rekk moo ñu yëngal ba ñu wax. Waaye man Seydi Hadji Malick rek laa bëgg. Du Yàlla nag, Seydi Hadji Malick du Yàlla, du yonent, waaye ku Yàlla gërëm la. Man de ku wéet xam sa bopp. Man Seydi Hadji Malick rek laa bëgg, Seydi Hadji Malick rek laa sopp, Seydi Hadji Malick rek laa doyloo. Taxul a xeeb kenn, taxul a doyadal kenn, ndax kenn doyadiwul. Waaye ki ma Yàlla booleel bëgg naa ko lool, muy Alaaji Malick. Loolu sant Yàlla la, ndax am kilifa gu mel ni moom doy na sant Yàlla. Kàddu gi nag ci ki mu jëm, muy soppe ci ñun, di xarit ci ñun, di mbokk itam ci ñun. Démb maa ngi dox ci guddi, am ñu ma gis sëriñ bi ñu sol sa ay t-shirt. Dama leen sax laqatu, waaye maa ngi ko gis sama xol a ngi sedd lool. Waaw, maa ngi ko gis sama xol a ngi sedd, ndax am na loo xam ne mayu Yàlla la. Nit mën nga ko féete mag, Yàlla may ko lum la mayul. Loolu sant Yàlla la. Maa ngi leen seen, waaye dama leen làqatu ngir bañ ñu daje ñeneen di indi foofu coow, wala naan diw mooy doomu xalifa beeg mooy yooyu. Yooyu c'est pas important. Waaye maa ngi leen seen ñu ngi sol sa ay t-shirt, sama xol a ngi sedd lool, xawma leen. Waaye Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla wattu. Ñaan am na ku la ko ñaanal léegi, li ñuy séddale yaakaar naa sàmm la, li ñuy séddale sa kër maam, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Man maa ngi la koy ñaanal itam. Sopp naa la, bëgg naa la ngir sa jikko, jàppuma la ndax Alaaji Malick.
Jàpp ma la ndax Serigne Baye Abdou, parce que man duma jàpp kenn ndax kenn, damay jàpp nit nit ndax Yàlla. Ndax koo jàpp nit ndax moom, bis dina jot ka tax nga jàpp ko ñu gas ba mu xóot suul ko. Waaw, boo tax nit boo koy jàpp, jàpp ko ngir Yàlla. Ki waxal boppam laa taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, kooku rek a jara àndal. Kon sëñ Maam Abdou, lii ma fi doon jéem yépp ci sa barke la, ci sa barke wayjur la, sa barke maam la Cheikh Seydi El Hadji Malick. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.